Engine mooy moteur. Engine mooy moteur. Hi there, this is your brother Sherif from Color. In today's lesson, we're going to have some important vocabulary. Mbokk yi, nu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu andil leen leçon bu am solo di wax ci ay baat yu aju ci oto bi. Oto tey, incha Allah bi ci leen di wax ak yenn baat yoo xam ne dafa aju ci yoon wi, maanaam route bi. Kon gars yi, let's go. Baat bi di njëkk a am mooy car. Car mooy oto. Oto ci jëmmam moom la naa car, mooy oto. Ñu am tire. Tire mooy pneu. Tire mooy pneu. Waaw, tire mooy pneu. Oto moom su amul pneu du daw. Kon lu ci am solo la, tire mooy pneu. Bàyyi xel bu baax a baax nañ niñ koy liiree. Kenn du wax tiir wala ngay wax yu demee noonu, waaye tire dañ koy liiree. Door mooy bunt. Door mooy bunt. Door, bunt. Accelerator. Accelerator mooy accélérateur. Accélérateur mooy fi nga xam ne ni fi la ñuy accélérer, fi la ñuy accélérer oto bi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax nag baat yi, ndax lu ci bare bari mënuñu ko wax ci wolof. Kon loolu moo ñu obligé ñu koy wax ci français, ndax gaa yi sax français bi leen gën a xam. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Mais nag photo yi suñ ci dee xool dana mën a xam lañ ci jublu, même buñ xamul sax français bi. Accident mooy lan? Accident. Accident mooy accident. Waaw, jéye joo xam ne dafa am ci xam oto dafa mbëkk moroom ja, wala oto dafa dem ba daanu, wala laneen, wala dafa mbëkk lenn lenn, jafe-jafe oto, loolu la na accident mooy accident. Ñu bàyyi tamit xel bu baax niñ koy liire. Boot wala trunk. Boot wala trunk lan lay tekki? Mooy maal. Yu bari gars yi dañuy def foofu ay bagage ak yu demee noonu, comme niñ ko si gisee rek ci photo bi. Brake. Brake lan mooy frein. Brake mooy frein. Brake mooy frein. Break down mooy panne. Break down mooy panne. Waaw, oto bi am benn jafe-jafe, loolu la na break down ci anglais. Bumper. Bumper mooy lan? Pare-choc. Pare-choc lan lay tekki? Mooy ci kanam oto bi lay nekk, comme niñ ko gisee noonu ci photo bi. Day tax maanaam oto bi bala buy dal ci dara, loolu mooy njëkk a def li pour mu mën a protéger oto bi. Loolu dafay protéger oto bi. Loolu la naa bumper ci anglais, comme niñ ko gisee rek ci photo bi. Car park. Car park mooy lan? Parking. Waaw, loolu la naa parking. Parking fi nga xam ne fi la ñuy gaara oto bi, loolu la naa parking, comme niñ ko gisee rek ci photo bi. Crossroads. Crossroads lan lay tekki? Mooy carrefour, foo xam ne ay yoon yu bari dañ fa daje, loolu la naa crossroads. Dashboard. Dashboard lan lay tekki? Mooy tableau de bord. Mu nekk lu am solo, lu bari fi lay ci oto bi, foofu lañ ko xoolee, moom la naa dashboard. Driver. Driver mooy chauffeur. Driver mooy chauffeur, mooy chauffeur. Waaw, dawalkat. Driver mooy dawalkat ci wolof. Freeway. Freeway mooy autoroute. Freeway mooy autoroute. Autoroute moom la na freeway. Garage. Garage mooy lan? Garage. Boo demee ci kër gi, da ngay seen léeg-léeg lu mel ni ab néeg, waaw, foo xam ne fa la ñuy yóbbu oto bi di ko fa gaare, foofu la naa garage. Mooy garage. Garage bi nga xam ne dafa nekk ci kër gi, ñu fay gaare oto bi. Headlights. Headlights mooy lan? Mooy ay phare. Phare suñ ko waxee mooy lampe yu ngand yooyu nga xam ne moom ngay seen ci oto bi, mu nekk ci kanam, nga xam bu la soree lu baaree bari, su ko niitee rek nga xam ni oto mi ngi ñëw. Waaw, mu nekk lampe yu am solo yu gaay yi war a gën a bàyyi xel, sàmm ko ngir sécurité yoon wi gën a bari. Muy lampe yooyu nga xam ne mooy nekk ci kanam oto bi, am na solo loolu, gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Tail lights. Tail lights lan lay tekki? Muy feu arrière, mooy maanaam lampe yi nga xam ne dafa féete ci ginnaaw. Kon daf oto bi dafay am ay lampi kanam, am lampi ginnaaw. Lampe yooyu nag bu ci nekk ngand lay nekk, waaw. Clutch. Clutch lan lay tekki? Mooy embrayage, waaw. Clutch mooy embrayage, moom la naa clutch, waaw. Horn mooy klaxon, waaw, moom la naa horn. Wala fi nga xam ne fi lañ bës, léeg-léeg da ngay bëgg jéggi tali bi rek, waa ji klaxon, nga xam ni kat oto mi ngi ñëw, waaw. Mu nekk lu am solo, macha Allah. Indicator. Indicator mooy indicateur. Indicateur, indicateur moom la naa indicator ci anglais. Moom lan mooy liggéeyam? Mooy oto bi dafay wax fan lay war a jàdd, waaw. As lampe lay nekk soo xam dafay nekk ci wet. Su waree jàdd gauche, daf koy taal, ki nekk ci kanamam wala ki ñëw ci ginnaaw xam ni dafay jàdd, côté boobu lay jàdd. Su waree jàdd droit tamit, ndeyjoor, da koy taal. Su waree jàdd càmmoñ, taal ko, nga xam ni kat côté boobu la jëm. License plate. License plate dafay nekk ci ginnaaw oto bi, ñu def fii numéro oto beeg yu mel noonu. Moom la français na plaque d'immatriculation, waaw, mooy license plate. Rear view mirror. Rear view mirror mooy rétroviseur. Rétroviseur la ko français yi wooyee. Mooy maanaam oto bi da ngay séen ci wet gi ci kanam, chauffeur bi moo ci xool. Dafay am seetu bu nekk foofu, mooy seetu bi nga xam dafay nekk ci kanam di wan chauffeur bi lii xew ci ginnaaw. Bu oto dee ñëw, mu xam ne mi ngi ñëw. Su ko oto dee doublé, mu xam ne oto mi ngi koy doublé ak yu demee noonu, di bàyyi xel bu baax li nga xam te ni moom la weesu, waaw. Kon rear view mirror mooy seetu bi nga xam te ni mooy tegal chauffeur bi li xew ci ginnaaw. Road sign. Road sign lan lay tekki? Mooy panneau de signalisation. Panneau de signalisation maanaam benn tableau lay nekk boo xam ne dafay nekk ci yoon wi di signaler ki nga xam ne mooy dawal. Léeg-léeg ñu ne ko fii ak jur dafiy jaar, léeg-léeg ñu ne ko fii ay xale dafiy jéggee, fii ñu ne ko dawalal ndànk, fii bul weesu nangam ci say vitesse ak yu demee noonu. Français naa ko panneau de signalisation. Roof track. Roof track mooy lan? Porte bagage de toit. Porte bagage de toit moom la naa roof track. La gaa naa porte bagage. Porte bagage dafay nekk ci kaw. Bu dee Sénégal, gars yi dañ koy duy ba mu fees, waaw, gars yi dañ koy duy ba mu fees porte bagage, waaw. Su ko defee noonu la ñu amee ba tey seat belt. Seat belt mooy lan? Ceinture de sécurité, waaw. Ceinture bi nga xamante ni moom lañ lay takkal soo duggee ci oto bi, te gars yi dañuy digal bu baax a baax ñu koy takk, mu lu am solo. Loolu la ñuy woowee ceinture de sécurité. Ceinture la goo xamante ni dañuy bëgg maanaam nga nekk ci lu wóor, nga am sécurité ci oto bi, boo jafe-jafe boo amee nga bañ a am problème. Loolu la na seat belt. Kon saa soo duggati ci anglais ñun la jëlal seat belt bi, maanaam boo duggati ci benn oto dégg ñu ne seat belt, liñ ci jublu mooy ceinture de sécurité. Speed limit. Speed limit lan lay tekki? Mooy la limite de vitesse, waaw, fi nga xam te ni fii la vitesse bi yem, loolu la na speed limit. Ñu am speedometer. Speedometer lan lay tekki? Mooy compteur de vitesse, fi nga xam te ni moo lay wan fi vitesse bi tollu, loolu la na speedometer, waaw. Ak xoolukaay la boo xam ne dañ fay xool pour xam fan la vitesse bi toll. Kon mbokk yi, li moo nekkoon sunu leçon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen di fàttale rek, képp koo xamante ni bëgg nga saa suñu dugalee leçon nga jot ci, soo abonné gul da ngay abonné, bës cloche bi. Beneen bi ci topp, ngeen di partager vidéo yi ak di aimer aussi, di commenter, di wax li ngeen bëgg, incha Allah ñu leen ko indil comme leçon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Goodbye.